Asalaamaaleykum sama gars yi, mbaa jàmm ngeen fanaano, mbaa yow ngeen ci jàmm? Alhamdulilah. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye day jublu na ci li nga xam ne moom moo di ambassade yi, ndax fi mu nekk nii mu ngi soppar ñi dëkk yu ci baree ngi changé seen ambassade yeeg seen consul yeeg yooya ngir Sénégal mën a joyantiku. Projet de loi bi nag ñu ngi koy nekk ba tey ci Assemblée nationale. Assemblée nationale googa moom dafa am ku ñu naan Thierno Sy bokkoon ca Pastef, moom dafa am atte boo xam ne daf koo daan. Waaw, décision justice dafa ñëw ne ràpp ci kawam rek, mu mujj démissionné. Nee na dafa bëgg a yombalal liggéey bi ak partem la daloon Barthélémy Dias daal daa mujj dal ko, te waa ji moom moo remplacé woon Abbas Fall ca fa mu ne. Waaw, Guy Marius Sagna sa Assemblée nationale bàyyi dara, ndox mi, université yi, mbay mi, ñëpp la interpellé rek. Guy Marius Sagna fi mu nekk nii daa teg choc gouvernement bi fi ne leen nañ liggéey. Waaw, ndax liñ diggante woon ak askan wi faaw nu def ko rek. Abdou Karim Gueye Xrum Xax moom dafa demoon ca buntu Assemblée nationale ba doon fa yóbbu ab lettre ngir abrogation, maanaam dindi loolu ñu naan loi d'amnistie bi. Police ko patam patame yóbbu ko fa. ASP yi kon police nañ leen ñu yem ci kuddu, ñu roof leen ci gayet. Waaw, ku nekk na seere ay postam ak ay bagaasam, ku ne bañ a génne fenn. Waa ji mer ba futt la def, yàq keteme Waly Diouf Bodiang ne ko booy wax sax dañuy sentir ne dangaa rëy, dangaa yëg succès ak pouvoir, na nga wàccaat ci suuf te xam ne liggéey rek lan la sant, yow dangaa yilif ñëpp. Wallaay ndeysaan, nees ko mën a waxate. Kon waa ji ma leen fi waxoon démb ne dafa doon sëy ak yaayam ndax AVC, ba mu demee ca kanamu àttekat ba dëggalaat na ko. Nee na moom nag li mu doon jëfandikoo ci liy taqale kook sagoom ay genre xeetu sinébar yooyu moo ko def looloo la. Waaye li xew Kër Massar moo ko gën a yéeme. Kër Massar moom benn infirmier moo fa nekk ne moom gynécologue la, jàpp soxna sa di ko mand ba ne di ko làmbaatu ba saay-saaye ko rek. Moom musiba la kay. Pape Thiaw fi mu ne nii dëggal boppam. Asalaamaaleykum sama gars yi, mbaa jàmm ngeen fanaano, mbaa yow ngeen ci jàmm.